Salaam sama gaay yi, nuyu naa leen, di leen ni présenté suñu émission bi nga xam ni gàncax koom-koom la. Garab gi neen war a waxtaanee bii ngeen gis sama ginnaaw mooy citron, di garab boo xam ñëpp ko soxla. Képp koo xam si bëgg nga xam limon nan lay def ba am ko, day soxla man ma toog sama kër, da ngeen ñuy topp, daal leen ko jàngal, xamal leen ko ci seen chaîne bi léegi léegi, incha Allah. Plante bi ñu gis ni citron la, benn la ci variété citron yi. Citron nag dafa nekk plante boo xam ne si dafa bare ay façon, ay variété, waaye li nu amoon solo nekkagul ci loolu. Li nu amoon solo mooy tey dama bëggoon citron ci sama kër, naka laay mën a def ba am citron bi? Citron dëgg nan la war a évoluer, nan la war a màggee, naka laa mën a def ba mën a xam jamono bu nekk nu may def ba taaye ko, naka laa mën a def ba xam balaa ma koy jëmbat suufam ban suuf la, lu mu soxla ci ndox ak yan feebar la am, fan la mën a dund, ñaata temps lay toog ba mën a commencé di am ay doom, est-ce que limon yi dañu gënante, waaw wala déet? Loolu lépp muy ay question yoo xam dañ koy jàngat. Bu ko defee loolu moo leen di dimbali ngeen mën a xam seen gàncax ni mu tëddee ak ni mu bindoo. Gaa yi, kon abonné leen ci seen chaîne, mooy tax ngeen mën di am information yi ngeen bëgg. Kon ngeen xam ni ginnaaw vidéo bi, beneen yoon daanu commencé wan leen naka nañuy jëmbatee garab, naka nañ koy soqalee, naka lay amee ndox, naka nañuy fajee feebar yi, rawatina citron. Leçon bu njëkk bi mooy ci wàllu citron, incha Allahu rabbi. Kon incha Allahu rabbi di ngeen am seeni ay vidéo, daal leen ko jàngal ci kàttanu Yàlla.